Salaamaaleykum gars, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali ni yéen a ngi ci seen canal Galsen Tube, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Ki leen koy defaral nag di Pape Mor Lo. Avant ñuy sori, dama leen di fàttali ni canal bi, su fekkee abonné goo nag, nga abonné ci canal bi. Boo paree nga cliquer ci cloche notification, comme ni nga gisee nii ñu wan la ko nii. Waa nii ngay def, da ngay dem rek cliquer fii. Boo paree am na ñetti cloche yu feeñ, nga cliquer ci benn bi moo nekk ci kaw. Comme ça nga nekk membre ci canal bi, nekk abonné ci canal bi. En même temps vidéo yi ñuy dugal YouTube, bu ñu dugalatee vidéo bu bees, da lay envoyé automatiquement message wax la vidéo bu bees am na, pour nga mën ko seetaan, pour mën a suivre cours yi. Tey nag vidéo tey bi nag ci li ñuy dem mooy fiche d'information. Fiche d'information mooy lan? Ba pare, fiche d'information ban njëriñ la am? Fiche d'information lu tax ngeen war ko def seen vidéo? Fiche d'information nan ngeen koy defee seen vidéo? Fiche d'information lan lañ ci war a def? Fiche d'information boo ko defee ba pare, lan nga si war a bind nga xam ne mooy apparaître sa vidéo? Xam naa dina am seen ñu naan fiche d'information moom mooy lan, mais fiche d'information soo ko bëggee xam mooy bind bi génn nii. Voilà, en général nag yaa ngi koy am ci comme boo dugalee sa vidéo ngay expliquer wala ngay wax wala ngay expliquer loo xamante ni dafa nekk ci benn vidéo boo xam ne vidéo passé la, wala ngay wax loo xam dafa nekk ci benn site internet wala dara, wala loo xam ci beneen vidéo ci YouTube bi, te nga bëgg léegi ki ngay waxal après mu dem xooli ko. Comme ça da ngay dugal fiche d'information bi mu am lien. Léegi boo ñëwee ba toll foofu, boo nee boo ko paramétré, dina leen ko woon après ci leçon tey bi. Boo ko paramétré après, automatiquement boo nee cliquer fii rek, di nga fiche bi day génn. Wala canal boo xam ne dafay def ci information, nga def vidéo bu bees, mais vidéo bi am ko ci expliquer, mu wax la ci loo xam ni information bu passé la boo xam ni yow defoon nga ci vidéo, def ko ci canal bi. Automatiquement mën nga bind, mais xam nga kooku bi muy def loolu du ne ay cliquer fii information baa ngi génn, mais yow yaay bind ci écran bi, ngay pause vidéo bi, bind ci écran bi ne soo ci bëggee plus d'information def benn flèche wala cliquer ci lien bi di feeñ ci kaw wala fiche bi feeñ ci kaw. Après nga dugal vidéo boobu nga njëkkoon def, nga dugal ko foofu. Comme ça bu ñëwee ba toll foofu rek, waaj affaire bi day pause, message bi génn: soo si bëggee xam plus d'information, cliquer fii. Voilà, loolu nag lañ lay won tey, lépp li nga xam ne moo si aju, nan lañ koy defaree, muy secret yi ci nekk yépp dinañ la ko expliquer. Ko defee nag vidéo ba léegi di ñëw ci écran de fin mooy lan ak moo tam, comme ni ñu leen di expliquer, ni ñu leen di expliquer tey fiche d'information, écran de fin itam dañ leen wax léppam tey ci vidéo bi nga xam ne moo si topp, incha Allah. Kon duñ def loolu, dem directement ci ordinateur bi actuellement pour mën a xool fiche d'information lan la ak ay njëriñam. Vamos. Waa ngay kon boo ñëwee ci sa canal, li ñu njëkk a def mooy dañ leen di wax fiche d'information mooy lan. Am na ñoo xam ne ko mooy point i bi di nekk ci vidéo yi ngeen koy gis. Des fois ngis benn vidéo mu am point i bu nekk i, mooy nekk fiche d'information. Fiche d'information nag, par exemple su ma waxee ba yàgg, sooy def vidéo nga wax ba yàgg, nga def allusion ci loo xam ne dafa nekk ci beneen vidéo wala ci beneen site internet wala fenn daal foo xam ne bëgg nga nit ñi xam ko, nga expliquer. Mi ngi mel ni nga may sama vidéo bi ma mujj def, may wax ci wàllu miniature. Ci biir vidéo bi may expliquer ba ne lu soo bëggee bay wax ci miniature femme bi nii, ñàkk bi mu ñàkk normal bi ma si egsee, dama joxe exemple, dinaa leen ko play def play léegi ngeen dégg ko. Ma ne par exemple miniature ko bëgg xam nuñ koy defaree, xoolal ci kaw fii, fiche d'information dina génn. Bu génnee, boo ci cliquer di nga dem ci vidéo bi may jàngalee fii nan la ñuy defee miniature bu baax. Exemple léegi ma cliquer ko, bàyyi leen ngeen xool ko avant ñuy continuer. Xam wàññi son bi tuuti. Expliqué naa leen ko. Boo xoolee lien bi génn nii ci kaw, waaw, ci kaw ci barre bi à droite, lien bi génn fii. Voilà, gis nga lien bi, boo ko cliquer di nga dem ci vidéo bi nga xam ne nan la ñuy éviter. Voilà, lii nii mooy fiche d'information. Fii maa ngi la bind comment faire une miniature. Fii maa ngi lay wax femme bi miniature bi mu def ci vidéo mu baaxul. Léegi mais man def naa benn vidéo boo xam ne dama ciy expliquer nan la ñuy defaree miniature bu baax. Miniature mooy comme yi image photo yi ngay gis ci kanam vidéo yi, nga ne boo cliquer vidéo bi soo ko commencé dema daw. Photo yi moo tudd miniature, mi ngi nii. Comme ji gis nga kii def na miniature, nga boo posé nga liy daw si biir. Gis nga kii deful miniature, kii deful miniature. Voilà, kii tam def miniature am amul importance. Miniature bi ab miniature la, mais taxul mu demee noonu. Image yi ngeen gis ci kanam vidéo yi mooy miniature. Léegi bi may expliquer fii ba toll fii laay wax nit ñi pour ku bëgg def miniature, am na vidéo bu ma defoon ci miniature, vidéo bi dina feeñ fii, flèche bi di feeñ. Bi ma ko waxee, automatiquement da nga gis affaire bi dafa génn, bind fii comment faire une miniature. Léegi loolu mooy fiche d'information. Da nga wax ba yàgg nga bëgg informer nit ñi dara, nga wax leen information fu mu nekk, nga xam ne mën nañ pause vidéo bi, cliquer fiche d'information bi, mu yóbbu leen ci beneen vidéo bi ñu seetaan ko. Exemple, su ma defee nii, Ma
Léegi exemple ma la jox fii la ngeen di éviter def ay miniature yoo xam ne gis nga rafetul, attiré wul, expliqué wul. Li nga def sa titre vidéo, wax ci biir vidéo bi, ci miniature yi, ci vidéo yi passé nii expliqué naa leen ko. Boo xoolee lien bi génn nii ci kaw, waaw, ci kaw ci barre bi à droite, lien bi génn fii. Voilà, gis nga lien bi, boo ko cliquer di nga dem ci vidéo bi nga xam ne.
Waaw, léegi gis nga lien bi, dama ciy cliquer. Su ma ci cliquer, gis nga automatiquement vidéo bi may jàngale nan la ñuy defee fiche, nan la ñuy defaree miniature, mi ngi nii. Gis nga boo ci cliquer rek, gis nga vidéo bi génn na. Léegi mun naa xam ma jàpp temps bi nga xam ne fa la vidéo bi génn. Temps bi su ma ko jàppee, mën naa seetaan vidéo bi may seetaan ba mu jeex, ma arriéraat. Su ma ñëwee ba fii, ma cliquer. Mën naa def tamit contrôle clic, mu ubbee ko ji nga ci beneen page. Voilà, bu ubbee ko ci beneen page, ma pause ko fii pour après ma mën ci ñëw pour xool nan la ñuy defaree vidéo. Léegi su ko defee, ma ñëwaat ci sama vidéo nii, tëj fiche d'information bi, daal di play.
Nan la ñuy éviter lii Laaj.
seetaan sama vidéo ba mu jeex. Voilà, su ma seetaan sama vidéo ba mu jeex, comme ubbi woon naa ko fii, defoon naa contrôle clic. Doo contrôler def clic droit, day ubbee ko ci beneen page. Toujours contrôle da nga koy bës sa loxo, téye ko, daal di cliquer. Boo cliquer si lien rek, lien boo munti bëgg mu ubbee ko ci beneen page, bañ a yóbbu sa page bi nga nekk di lire wala ngay seetaan, da ngay teg sa bouton ci contrôle, bouton bi ñu def contrôle, nga téye ko. Après nga si sa souris nga def clic droit. Boo defee clic droit, lien bi nga soxla day ubbee ko ci beneen page. Léegi nga bàyyi ko fa, nga jeexal sa vidéo ba mu jeex, seetaane ba mu jeex, nga tëj. Après nga ñëw ci vidéo bi, nga seetaan ko. Moom mi ngi xam ne ci affaire miniature lay wax. Noonu la demee. Loolu mooy fiche d'information. Léegi nag, nan lañ koy defee ci vidéo? Ñu koy defee ci vidéo, c'est simple. Vidéo bi sama vidéo la, maa ngi koy seetaan, muy vidéo bi ma xam ni moom laa dugal démb, 5 plus 1 secret pour avoir plus de vues sur YouTube avec les tags en wolof, muy 6 secrets pour avoir plus de vues. Muy vidéo bi nga xamante ni tag yi, muy mot clé yi, nan lañ koy defaree, moom laa doon expliquer démb, laa ko dugal. Ma def ci fiche d'information bi pour wax la soo bëggee dem ci vidéo bi ma doon def miniature. Léegi soo duggee sa chaîne, vidéo bu mu munti nekk boo xam da nga ci bëgg a def fiche d'information, vidéo baa ngi nii. Da ngay ñëw ci suuf lii nii. Su fekkee da nga nekk ci chaîne boo xam ne say vidéo ngay seetaan, lii toujours day apparaître, mooy fi ñu la def données analytics ak modifier la vidéo. Nga ñëw fii ñu def modifier la vidéo, nga cliquer ko. Boo cliquer fi ñu def modifier la vidéo, gis nga day ubbeeku. Bu ubbeekoo, dina la yóbbu ji nga ci YouTube Studio, maanaam fi nga xam ne fi nga mën a modifier. Su dee titre bi laa bëggoon modifier dara, fii laay ñëw ji nga cliquer, nga supprimer li nga soxla, bindaat ko. Su fekkee description nga bëgg modifier dara, fii ngay ñëw, nga supprimer li nga bëgg supprimer, nga bindaat ko. Su doon par exemple miniature bi, image bi ma def miniature, parce que image yi ci biir vidéo bi la nekk. YouTube daf ma proposé ñett yi pour ma def ko miniature: bi nga xam maa génn, bi nga xam ni dafa am vidéo ba doon expliquer, ak bi nga xam ni image moo génn. Mais comme bëgguma ñett yi, dama def sama miniature boobu nga miniature bi dama ci expliquer vidéo bi ma dugal lan la, parce que yi nga mënoo expliquer wu ma si dara. Lii nag ku xool di nga xam vidéo bi seen lan la jublu. Nga daat ma télécharger, dugal sama miniature boobu. Tag yi nga xam ne moom laa doon expliquer ci vidéo bi, lii mooy ay tag, mooy mot clé yi nga xam ne da nga ci référence vidéo bi pour say vidéo neex a gis ci YouTube. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu yitteel, muy fiche d'information. Da ngay ñëw à droite, moo ngi nii. Boo ñëwee à droite, gis nga, da ngay ñëw à droite colonne bi, nga ñëw vidéo bi, ji nga fii public wala privé. Fii nga koy choisir, da nga def public wala privé, n'est-ce pas? Mi ngi vidéo moo ngi public. Léegi ji nga fii ngay choisir playlist yi nga koy dugal. Boo ñëwee suufam fii ñu bind fiche, fi ngay cliquer. Boo cliquer, mu ubbil la si beneen kii page lay ubbeeku. Su ubbeekoo ci beneen page, Léegi Li nga xam ne maa ngi ko doon expliquer fii ci li nga xam ne yaa ngi koy expliquer ci vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a def fiche bi, nga play vidéo bi muy daw.
def ay miniature yoo xam ne gis nga.
Bu egsee ba li nga xam ne foo nga doon expliquer, fi nga ne demal ci fiche d'information bi di nga am information, nga pause vidéo bi. Yaa xam fu mu munti toll ci vidéo bi rek. Bu dee da nga xam exactement nombre minute fan ci timing ci la toll, nga dem ba foofu nga def. Su dee xamoo, nga play toog di seetaan. Bu eggee ba fi nga xamante ni comme nii, nga play di seetaan.
Rafetul, attiré wul, expliqué wul.
Voilà. Yaa ngi dégg.
Li nga def sa titre vidéo, wax ci biir vidéo bi, ci miniature yi, ci vidéo yi passé nii expliqué naa leen ko. Boo xoolee lien bi génn nii ci kaw, waaw, ci kaw ci barre bi à droite, lien bi génn fii.
Voilà.
Voilà, gis nga lien bi boo.
Voilà, ma cliqué. Léegi foofu nag laa defee fiche d'information bii nii ngay gis nii, bi ngay gis nii, non, bii ci kaw, comment faire une miniature, ci laa ko dugal. Parce que deuxième fiche d'information maa ngi ko dugal ci kanam vidéo bi. Boobu dama ko dugal pour mu am ñaari fiche, mais fiche bi ma concerne, bi concerné vidéo bi la may expliquer, bii la, comment faire une miniature, moom laa dugal fii. Liy mel ni i Mu tombeek fii ci timing bi, juste fi may waxee. Soo xoolee flèche bi fële ci kaw, di nga gis fiche bi fu muy génne. Nga xam ne nga su ma continuer play di nga ko gis.
Boo ko cliquer, di nga dem ci vidéo bi nga xam ne.
Gis nga Voilà, mi ngi nii, comment faire une miniature. Vidéo bi moo fi génn. Vidéo bi nag, soo ko ci bëggee dugal, su bi nga ubbee lii ba pare, da ngay ñëw fii nga def ajouter une fiche. Soo defee ajouter une fiche, léegi xaaral ma ñëw foo xam ne tolloowul ak fu ma dugal fi, parce que comme fii même minute dama fi dugal fiche, ma pousse ko tuuti ba mu dem ci kanam quoi.
Ne nan la
Voilà, nga def ajouter une fiche.
positionné wu na ci tres.
Ajouter une fiche. Léegi mu fiche bi nga bëgg a dugal, playlist nga bëgg a dugal pour nit ñi dem fa, wala benn chaîne nga bëgg a dugal, chaîne koo xam ne beneen youtubeur la, wala chaîne boo xam ne yaa ko moom, mu nekk beneen chaîne, li ngay wax fa la nekk, nga dugal chaîne bi. Su fekkee sondage nga bëgg a def, comme nga wax ak nit ñi ba nga leen am na sondage bu ma def, dem leen ngeen xool, ngeen voté ci sondage bi, fii ngay cliquer pour créer sondage. Su fekkee lien nga bëgg a dugal pour ñu diriger leen ci beneen site internet, site internet externe wala sa site internet bopp pour ñu xool ko, fii ngay def. Mais gisoo dafa def désactiver parce que canal bi amagul 1000 abonnés. Fii ak canal bi amul 1000 abonnés, lii day dafay duñ ko activer, dañ koy désactiver. Soo amee 1000 abonnés, automatiquement ak 4000 heures de visionnage, fii dañ koy bàyyi mu jàll, désactiver bi dafay deñ, mu mel comme yii rek. Voilà, lien lañ lay defal fii, diriger, rediriger vers un site web approuvé. Léegi boo defee nga cliquer fii, nga def lien site internet bi nga bëgg def, information bi nga wax fi mu nekk. Mais comme excès wuñ foofu, li leen cliquer, li ñuy dugal vidéo la, beneen vidéo bu nekk suñu chaîne, suñu canal. Fii ngay ñëw nga def créer. Boo defee créer foofu, mu def la vidéo yi nekk ci sa chaîne bi la lay génnee nii. Bu la génnee la vidéo yi, vidéo mise en ligne, gis nga mi ngi nii. Léegi mu demandé la ban vidéo nga fi, li ngay information bi nga wax ci ban vidéo la nekk. Su fekkee comme sànq miniature bi la, da ngay cliquer fii nga dugal. Léegi su fekkee ne yow dugaloo benn vidéo, mais li ngay wax benn playlist la boo xam ni vidéo yu bëri ñoo ci nag, vidéo yi yëpp ci loolu la ñuy wax, nga bëgg nit ki seetaan yëpp, fii ngay ñëw playlist, nga choisir benn playlist ci playlist yi. Bu dee playlist bi dafay wax ci vidéo yi ci nekk yëpp daal laal ci affaire montage, nga cliquer fii. Bu dee monétisation, nga cliquer ko fii. Nga xam ne waa ji bu duggee ci, bu cliquer lien ba mu yóbbu ko feneen, vidéo yi nekk ci playlist bi yëpp lay am possibilité seetaan. Voilà, ñu ñëw fii. Léegi par exemple mooy dugal vidéo bi nga xam dama wax, bu fekkoon dama expliquer ci vidéo boo wax léegi wàllu monétisation, man la léegi soo bëggee xam ni ñuy activer monétisation, demal ci kaw fiche d'information bi génn, cliquer ko pour xam. Su boobaa vidéo bi laa ñëw choisir, def fii créer la fiche. Su ma defee créer la fiche, gis nga automatiquement, gis nga moo ngi nii ñëw na. Di nga mi ngi nekk 20 minutes 43 secondes. Vidéo bi fi mu tolloo, ji nga ci 20 minutes 43 secondes net, foofu la fiche bi nekk. Ñi nga fiche bi bu mujj bi mi ngi nekk 53 minutes 3 secondes, si woto fin wu vidéo bi la nekk boobu fiche bi, muy fiche bu mujj bi. Ji nga fiche wu miniature bi moo ngi nekk si 9e minute bi 13 secondes net fa la nekk. Léegi bi mooy bu bees bi ñu créé, fiche bu bees bi ñu créé moo ngi nekk si 20e minute 43 secondes. Léegi ñu testé ko, voilà.
Coiffure kase kase positionné wu na ci tres, positionné wu na ci tres pour enfant.
Voilà. Gis nga mi ngi nii, suggestion en wolof monétisation vidéo YouTube en détail, moo ngi nii, mooy bii ñu dugal nii. Gis nga feeñ na ci kaw. Léegi bu doon damaa toll fi ma ne léegi soo bëggee xam nu ñuy defee monétisation, demal ci vidéo bi. Automatiquement fi ma waxee demal ci vidéo la vidéo bi di génne, nit ki gis ko mën ko cliquer. Loolu mooy fiche information, mooy i bii ngeen di gis ci catu vidéo yi. Loolu lay jëriñ. Vidéo bu ngeen ko gisati rek, xamal ne dañ la faa defal information, moo xam pour nga dem abonné ci canal wala pour nga dem xooli beneen vidéo. Su dee waa ji li muy expliquer dafa nekk ci biir vidéo, mun la demal ci beneen vidéo, da koy wax. Su fekkee nag kenn waxu la demal ci benn vidéo, mais da ngay gis i bi, xamal ni da waa ji dafay def canalam pour ku bëgg ku ko cliquer mën ci dem abonné ci canal wala nga dem ci beneen site internet. En général loolu lay jëriñ. Léegi fiche d'information ni leen koy defee automatiquement bi nga ko dugalee enregistré wu na, soxlawul, automatique la, soxlawul ngay cliquer benn bouton def bouton enregistré amaatu fi. Su ma yokkoon beneen fiche dugalaat ko tamit, day ñëw placé wu fii entre minutes yi, activé na boobu automatiquement. Léegi nga tëj ko. Voilà, boo ko tëjee jeex na, fiche bi dugg na. Voilà, fiche bi dugg na. Nga xam ne léegi affaire bi ça y est, léegi am nga fiche d'information ci sa vidéo. Léegi vidéo bi su fekkee cliquer nga ko seetaan ko, automatiquement di nga mën a am fiche d'information yi fu mu toll rek di nga ko mën a xam. Fiche d'information nag njëriñam dafa bëri. Toujours comme ni leen ko waxee, mooy su fekkee da nga bëgg a rediriger benn vidéo benn internet pour mu dem ci sa benn vidéo pour xool ko.
Tres mot clé la, enfant mot.
Gis nga mu ngi nii, fii nga ñetti fiche mu ngi fi, mooy ñetti fiche yi ngeen gisoon sànq, ñett yaa ngi nii, miniature baa ngi nii si kaw, monétisation baa ngi nii suuf, mi ngi nii. Léegi fu mu tolloo ci temps mu miniature bi dana génn fii, def quelques secondes duggaat.
Bu tolloo ci timing nu monétisation, lien bi dana génn fii ak bind bi duggaat. Bu tolloo ci timing gagner de l'argent sur YouTube, dana génn fii duggaat. Léegi selon nag yow bi nga naan nit ki xoolal kii bi ak bu ko xool, mu xool ko, gis ko, mu génn, mu cliquer ko. Comme ni ma leen wax, nga def contrôle clic droit. Par exemple su ma defee comme contrôle clic droit, gis nga mu ubbeeku ci baneen, mooy même vidéo bi la, mu nga ubbeeku ci baneen kii, baneen fenêtre. Voilà, bu ko defee nga mën ko seetaan. Voilà, xaaral mu ubbeeku ngeen xool.
Suuf vidéo bi.
Voilà, mi ngi nii, vidéo bi laa doon wax ci miniature. Noonu la affaire bi demee. Loolu moo nekkoon, foofu lañ koy yemale. J'espère que leer na, comprendre ngeen ko. Fiche de fin loolooy njëriñam pour booy wax bëgg a rediriger nit ki ci beneen vidéo wala beneen information, ci ngay defee fiche de fin. Astafurlah, ci ngay defee fiche d'information. Maa ngi koy jaawale écran de fin. Dinañ ci vidéo bi ci topp, écran de fin la ñu ñëw. Loolu mooy fiche d'information pour rediriger nit ki mu dem ci beneen vidéo wala mu dem ci beneen information boo xam ne nekkul ci biir vidéo bi ngay expliquer. Il faut nga def fiche d'information pour mën a rediriger nit ki. Am na njëriñ trop ci vidéo yi léegi, ndaxte YouTube ci référencement bi mu lay defal day tenir en compte ndax sa information am na fiche ak amul fiche. Moo tax baax na trop ngeen koy def ci seen ay vidéo, même bu fekkee yow waxoo nit ki soo bëggee xam dara demal ci vidéo wala demal ci beneen ci. Fu ngeen defee vidéo def leen ci fiche bi, même bu ngeen deful ngeen def ci i bi ci kaw, i bi fexe la muy nekk ci seen vidéo yi. Même bu nekkee di da ngeen ci def bu seen lien wu abonnement canal, muy sa canal, lien bi nekk ci kaw baar bi nga xam ne ku cliquer fa lay dem. Soo demee ci comme ni ma la wax, nga choisir abonnement, di nga choisir abonnement, nga nit ki mën abonné ci canal bi, moo gën nga bañ ko si def.
Jërëjëf gars yi, maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen fàttali ni vidéo bi bu fekkee am na solo ngeen partagé ko ci réseaux sociaux yi. Bu dee jàpp ngeen ni information amal na leen njëriñ tam, ah ngeen commenté, wax ko, commenté, cliquer si j'aime bi. J'aime bi nag mooy ñaari loxo yi bi def nii jëm kaw, mooy j'aime bi, waaw. Wala boog mu defee ko si loxo gauche, mooy j'aime bi. Mu fa ngay cliquer wane ni aimé nga vidéo bi, nga commenté tam wax sa xalaat ci fiche d'information, nan nga ko gisee. Gis fekkee gis nga ne lu baax la wala am na loo xam ne bëgg nga ko ci xam te xamoo ko, nga commentaire bind sa question. Bu dee am na lu leerul tam ci yow nga léegi mën nga bind question ci suuf commentaire yi. Bu ñu ko liiree rek, bu fekkee laaj na leeral bi day laaj ci beneen vidéo lañ koy def. Bu ñu defee beneen vidéo, automatiquement bu fekkee yaa ngi suivre, di nga boo posé benn question, des fois dinañ ko leeral ci beneen vidéo bi stop. Su dee loo xam nag moom sax mun na la tontu directement rek, indi la ci réponse, nañ la tontu directement ci commentaire yi, indi la réponse incha Allah rabbi. Commentaire bi nga xam ne boo bindee tam lu mu yeex yaa nga xam dinañ ko gis, parce que du ñu am temps comme di ko lire chaque jour, mais dinañ ko lire. Waaw, li si des nag, di leen sant, di leen gërëm, di leen fàttali soo abonné gul nga abonné ci canal bi. Tey comme li ñu la wax rek, nga partagé ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp mën si jot. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jox nag rendez-vous ci vidéo bii di ñëw, xam ne ñu ngi war a traité li nga xamante ni mooy écran de fin. Écran de fin, lépp lu si aju, vidéo bi ñëw incha Allah dinañ la ko leeral. Lay sant di la gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan, di la jaajëfal.
Bul fàtte nag cliquer ci bouton s'abonner bi, dañ la ko fàtte woon wax. Bouton s'abonner bi nga cliquer, boo paree am na ñetti cloche yuy feeñ, nga cliquer ci cloche bi ci kaw, mooy tax vidéo yi ñuy dugal Facebook di la ko envoyer gratuitement. Soo paree ci loolu nag, bul fàtte partager ci réseaux sociaux yi, moo xam sa Facebook, ci sa WhatsApp ak say ami, ak ci sa Instagram wala ci sa Twitter. Loo ko ci mën partager rek baax na pour maximum de personnes jot si, bu dee jàpp nga ni information bi am na njëriñ. Boo paree ci loolu nag, image bii ngay gis mooy vidéo bi nga xam ne moom lañ mujjee def, muy série de vidéo yi nga xam ne nan ngay gañe xaalis ci internet la. Soo bëggee xam lu ci aju, cliquer ci vidéo bi nga seetaan vidéo bi ñu mujjee def.